Mbokk internet yi, comme ni ñu ko waxee rek, ñi ngi taxaw ak Babacar Bongo. Tey nag mu woote cant gi, daal di koy nag séddee ki nga xamante ni moom mooy Mame Boye Diao, moom itam bokkoon ci rek ñi nga xamante ni vraiment ci élection yi la ñu bokkoon, mu nekkoon candidat. Tey mu ne moom lay sargal tombeeg bisu anniversaire am muy le 4 avril. Babacar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi fay ñëpp, maa ngi sant sama sëriñ sëñ Abdou Karim borom Makarim Akhlaq.
Tey le 4 avril nga daal di woote li nga xam ne moom mooy ndogu bu ànd ak cant, waaye mu nekk li nga xam ne moom mooy sa anniversaire. Alors tey lan nga ciy wax ñi nga xam ne vraiment ñoo lay bëggee?
Waa, man nag lii nekkul c'est la première fois bi ma def ko. Chaque weeru koor dama koy def, chaque weeru koor dama koy def, mu tombeek weeru koor, mu ñàkk tombeek weeru koor, chaque weeru koor dama koy def. Man loolu laa xam, man damaa xam man bu ma amee man damay partager. Lii ba ma koy def jëluma sama photo affiché ko bind ci ay numéro Orange Money wala Wave, déedéet. Boo demee ba ne da ngay joxe asaka, yaakaar naa boo toogee ay weeri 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 weer di ko liggéey, benn weer bu ñëwee yaakaar naa waroo jël sa photo di ko taf wala ngay bind ay 77 ay Wave ak ay Orange Money di laaj as tuut. Bu dee da ngay joxe asaka, nga joxe asaka. Boo joxe asaka bul kenn waru la cee jàppale. Yaakaar naa sa doole bi ak li ngay liggéey ak sa ñàkk moom ngay génne joxe asaka.
Li nga gëm mooy nit ki ñoq ci poosam defal boppam.
Waaw, man loolu laa gëm. Man Babacar Bongo, man samay waajur ak sama maam, man loolu lañ ma yaree. Man ci fulla lañ ma yaree, ci fayda lañ ma yaree, ci jom lañ ma yaree. Man lépp lu ma am dama koy partage ak doomu aadama yi. Artiste, képp kuy artiste di way ci réew mi rek, lépp loo muntu doon, amul artiste boo xam ne ñeme nga ma ci réew mi wala yab nga ma ci réew mi. Taxaw ma benn buntu boîte di ñaan entrée. Non, dañuy wax rek, dañuy waxtaan. Taxaw ma benn buntu boîte, képp kuy artiste di tëgg rek, taxaw ma sa buntu boîte di ñaan entrée. Dinaa ñëw sa soirée, dinaa la daggal lépp lu ma am ñu bokk ko. Nga dem ma dem, soirée bu jeexee nga dem ma dem, jeex na.
Pourtant artiste nga de, lan moo tax nga wax loolu?
Waaw, damaa xam ne nit da ngay jàppalante. Man dama xam partager. Man damaa jàkkaarloo sëñ Abdou Karim, barke alxuraan karim, ne ko papa, mu ne ma naam, ma ne ko lépp lu ma am rek te bokku ma ko doomu aadama yi rek, yàlla ma yàlla mayeti dara. Dama yor léegi léegi benn 100 000 tas ko léegi léegi, balaa maa fanaan ba yeew amaat 100 000, barke Seydina Muhammad.
Alors ban réponse ngay joxe tey vraiment ci Babacar? Li nga xamante ni nit ñi dañ koy wax mooy que vraiment Babacar dafa am changement boo xam ne dañ ko gis ci moom, maanaam da nga yëg sa bopp. Ban réponse ngay indi ci loolu?
Non, man moom yëguma sama bopp. Man bu ma juddoo ba tey ba nii ma toll, man nii laa mës a mel. Man téléphone boo ma woowee téléphone ma dem, xew lu mu sori sori boo ma woowee damay dem, barki alxuraanu karim.
Ban relation nga am ak Mame Boye Diao? Le choix de Mame Boye Diao nga ni tey moom nga tuddee bis bi.
Waa, dëgg la nag, Mame Boye Diao, Mame Boye Diao sama Mame Boye Diao la, ndax foofu yaakaar naa lépp lu fa munti xew, ñoom bu ñu tukkee sax doomam yi seexi ñu tuddee leen doom, baa seen xarit di xew, baa seen xarit di anniversaire, baa ñu may leen njëkke, ñoom bu ñu tukkee dañ may yónni jox ma ay millions yu bari, jox ma ay or ak ay bagages yu bari, ne ma Babacar demal nga joxe. Barke alxuraan kër ba tey jii rek moo ci mujj, dañ maa woo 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 ba man ma damaa ne lii lan, lii jàmm la baa lu mu doon, barke alxuraan karim.
Mais gisuñu Mame Boye Diao de, parce que wax nañu ni moom mooy sa parrain, mais gisuñu ko, lu waral loolu?
Non, Mame Boye Diao mënul ñëw moom, wax fa dëgg yàlla mënul ñëw. Man bu doon ñëw sax man maa koy téye, barke alxuraanu karim, ndax man wootoo ma ngénte, wootoo ma mariage, génnee teral doomu aadama yi, lii laa woote, joxe askan, lii laa woote ci réew mi, barke alxuraan
Coow lu bari day am ci yéen bongo maan yi, lan la ci Babacar di wax tey?
Coow lu bari, man moom damaa mën a kokkali. Man bongo maa nekk ci réew mi xam ne man damay kokkali, damay foo, damay kaf, damay ree. Ba pare maa ngi nuyu Mor Thiam, sama papa ji, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Véña Bongo. Véña Bongo dafa maa yónnee xaalis tey jii. Mor Thiam waxi nopp, maa ngi nuyu bu baax a baax a baax.
Mais lan moo tax ñoom yónneewuñ?
Ah?
Lan moo tax ñoom yónneewuñ? Maanaam ndax ñëwuñu, yabaluñ seen ay ndaw?
Non, en cas ñi ngi fi, am nañu fi nekk, am na ñuy ànd ak Véña ñu fi nekk, am ñuy ànd, am na rakk Mor Thiam bu fi nekk, waaw.
Parce que dégg nga li nga xamante ni Kaliphone Sall wax na ko, nee na ki nga xamante ni moom mooy Mame Boye Diao dañu ko war a woo, OFNAC daf ko war a woo, te itam état bu bees bi daf ko war a woo, ndax dafa am loo xam ne vraiment daf ko luubal, te itam jot na mu leeral ko. Ngay xaritam, lan ngay tontu ci loolu?
Loola la.
Kaliphone Sall nee na.
Waaw.
Waaw, nee na sa xarit dafa luubal de, Mame Boye Diao.
Lu mu luubal?
Koppar bu bari, ay milliards.
Ah, loolu da yaa ma ko wax moom, fa dëgg yàlla. Xam nga man dégluwuma journal, seetaanuma télé. Man boo ma waxee ci affaire bongo ak affaire taasu naa la ci wax, waaye affaire politique waxuma ci, ndax man amul benn amul am man le man politicien dundalu ma. Ñoom ñi politique di wax dundalu ma. Ankañ Mame Boye Diao, Mame Boye Diao du politicien ci man de.
Mame Boye Diao du politicien ci man, kooku papa la ci man, waajur la ci man. Barke alxuraan karim ak ay njabootam. Ba pare maa ngi nuyu sama koñ bi nga xam ne fii laa dëkk, fii laa juddoo, muy waa 15 ans ñi nga xam ne ñoom laa fowandoo. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn ak waa koñ bi ñoom ñëpp. Su ma tëgg jiwul sax fii laay toog, café gi fii mooy suñu café. Képp kuy wër Babacar Bongo rek fii ngay ñëw fekk ko fi mu toog.
D'accord, sa diggante ak Awa Ama, Babacar, wax nga ni Awa Ama vraiment sa xarit la, sa àndandoo la, te itam sa jigéen la. Sa relation ak moom?
Awa Ama nag maa ngi moom dañoo yàgg, boobu bongo ma sax dañoo yàgg. Boobu bongo ma nekk xale bu ndaw di répété saalu Pa Moussa Sonko. Ñu mu nekk mu ñëwoon fa di fa répété, ñu yóbbu ñu Fesman, ñu ku ci nekk ñu jox la ay millions yu bari. Ma ne ko waa Awa, yow sa millions yu bari yi nga yor loo koy doyee, lan nga ci war a def? Awa ne ma li ma ci war a def seetaan ma rek. Awa dem dagg terrain ci. Ma ne ko waaye xale bu toll ni dagg terrain boobu, man xaw moon sax lan mooy million. Barke alxuraan kër maag Awa suñu xamante dafa yàgg. Maag Awa ba ñuy xamante boobu bongo boolewuñu ci réew mii.
Coow li am ñu tudd ci sa tur, ñu ne Babacar Bongo moo nekk ci digg jigéen ñi di leen jaxase. Maanaam yow, ni ñu ko waxee mooy ñànkatang nga boo xam ne ci biir soos ngay nekk, ndax yaa jaxase Mame Ndiaye Savon, Fanta Mbuub ak ki nga xamante ne moom mooy bébé Eva ak Awa Ama. Ban réponse ngay indi ci loolu?
Waaye ñoom bu ma leen jaxasee ñu xuloo songoo, kon ñoom ñoo ñàkk fayda. Waa Babacar Bongo ku mu jaxase nga songoo xuloo xeex, yaa ñàkk fayda. Man aw ma ku may jaxase, ñoom ñëpp samay jigéen lañu, aw ma ku may jaxase ci àdduna. Barke Serigne Touba Mbacke, maa ngi ñaanal ñëpp daal jàmm.
Mais Awa bi muy live yow yaa woo Aba. Awa bi muy live yow yaa woo Aba ne ko Awa bébé Awa mi ngi live di jooy.
Non, du Aba, balaa ñoo foog ne Aba no stress, du Aba no stress. Non, man maa toog ak sama benn jigéen, ma ne ko nañu woo kii, mu woo ko, après mu arrêté live bi.
D'accord.
Happy birthday to you, longue vie à toi.
Mu nekk sa anniversaire, boole ko def ay organiser ay ndogu di ko jébal jaamu yàlla yi. Ñu gis ne Babacar ku xewle Babacar moo fay jiitu. Tey nga xewle, ñu gis ñu néew ci artistes yi daal di fiy teew. Lan moo waral? Da nga koo yëglewul wala lan mooy problème ba kenn ñëwul?
Man li nit ñi di def ay woo site internet yu bari ñu daanu. Man site internet yi bañ may woo sax man damaa tiit. Man defuma li nit ñi di def, ay mumbaay, ay solo, ay yooyu, defuma loolu. Man affaire Baye Fall laa woote, lekk ba suur, naan ba màndi, ku ci nekk ñaanalante. Man defuma li nit ñi di def, woow ma benn artiste. Wax fa dëgg yàlla, ñi ma yëg daal, ñi ma yëg, ma xam ne yëg nañ ma torop torop, yëkkatiwuma seen téléphone woo leen, ñoom ñoo ñëw. Ñii laa xam ne ñoom samay nit lañu. Barke Serigne Touba Mbacke.
Nee nañu Awa Ama bi muy wax, bi muy live, yaa nekkoon ci wetam di ko wax waxal lii, defal lii, xambal coow li, waxal. Nee nañ sax yow yaa ko ne mu wax ne rek bébé Eva maanaam xet xet lay gilli, maanaam buñ ko denda. Lan ngay wax?
Ci biir direct bi yow la.
Loolu man la wax fa dëgg yàlla. Non, man moom Babacar boobu moom sincèrement dafa Waaw, mun ngeen foofu dafa foofu miroir lay jaay, kii lu lan la dékko la lay jaay ay seetoog lu ne.
Mais kanam gi ñu gis kan la?
Waa xam nga ne Babacar boobu du nekk foofu dinaan nekk fa. Man maa ngi fa woon waaye waxuma fa dëgg yàlla.
Mais sa kàddu
Waaye am na waa déglu ma, am na koo xam ne wax na kooku jël na ne man maa doon jottalante.
Muy kan? Kan la, kan moo wax?
Waaye du ma la tudd.
Non, waxal.
Bàyyi.
Waxal.
Li ngay wax amoo ci preuve.
Amoo ci preuve.
Barke Serigne Touba Mbacke du caaxaan. Man moo wax ma loolu.
Non, Babacar dafa ragal léegi maanaam jàkkaarloo moom daf lay wax vérité yi, mais léegi dafa ragal lu xew.
Mais léegi
Non, ragalu ma sax de. Man gaynde gi nekkoon ci man ba tey moo ne ci man.
Mais kon
Te man kaay wax la, amul benn nit boo xam ne nag da ngay àq ba Babacar ci réew mi. Man maay àq ci waate, waaye man amul nit bu may àq ci réew mi.
Mais doo avoué ki wax wax ji.
Non, barke Serigne Touba Mbacke amul, mooy loolu. Barke Alxuraan karim.
Lan moo tax nga def live di weddi ne li nga xam ne dañ la ko waxal amul, te tey nga taxaw weddi li ni mel?
Non, man dama xam ne liñ ma wax la amul. Waaw, loolu la nag, mooy loolu.
Alors fi ñuy du ñu jeexal mukk te li may dégg wax da ngaa way jamaay.
Waaw, loolu Kan?
Jamaay.
Waaw, Jomaay way naa.
Lu tax nga way jomaay?
Waaw, damaa xam ne ñëpp benn la rek.
Xaalis lay wut. Te sànq nee na wutul xaalis.
Non, kaa wax la ñaar nag, dama lay wax ñaar li nit ñi xamul woon yëpp tey lañ koy xam tey jii. Mooy ñaareelu Jomaay ci jëm boppam, ñaareelam. Ba ma koy xam boobu Jomaay sax taxagu ko. Sama nit la nii, sama gaayin keuse.
Kon da ngay dëggal li ñu ne kooku influenceur yi lay topp ak ñi nga xamante ne vraiment ci TikTok
Non, kooku toppul influenceur. Ku yor sa téléphone nag, bu la neexee nga xool internet bi. Jabaru Jomaay boobu, ñaareelam boobu toppul influenceur, toppul dara. Ku yor sa téléphone bu la neexee nga seetaan internet, nañ waxante dëgg tamit nag. Waa nag maa ngi nuyu ñëpp, di leen nuyu yéen ñëpp seen site internet yi fi tee yëpp, maa ngi leen nuyu. Yàlla defal ñu jàmm ci barke alxuraanu karim. Koor gi yàlla mu doon seen mujjantul koor. Maa ngi ñaanal ñëpp nag, yàlla na yàlla def jàmm. Di ñaanal Mame Boye Diao bu baax a baax a baax. Mame Boye Diao Maa ngi koy ñaanal bu baax, baayu Zeyna, baayu Jeyna ak baayu Badu ak baayu Babacar Séeri Mama Jaaju. Alaaji Muntaga Jaaw la baayam tudd, waaye ajaratu Ami Ñang la yaayam tudd. Barke Seydina Muhammad, maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram bu baax a baax a baax a baax. Di ñaanal nag soxna ay dara dem, soxna ay dara bu waali.
Première dame.
Waaw, kooku lépp lu ma tëgg rek, waali bu fi nekkul, lépp lu ma tëgg rek soxna ay dara loxo moom ci biir. Ba ci démb démb rek ba ma
Tey waaw, ñu demee Màkka.
Waaw, man loolu dama doon nelaw, après ma jékki-jékki yëkkati sama téléphone, dama ko seetaan, sama xol dafa tooy. Moom ni kii la, nitu kase la, xolam dara nekk noonu. Du waali dafa da nga ko mës mu jox ci ay soobis ay jooy, waali du jooy.
Gars yi neen da doon théâtre de.
Waali ba yaayam dee ba tey, tey jii la mos a jooy. Barke alxuraanu karim, ba yaayam génne àdduna ba tey, tey jii la Waly Seck mës a jooy. Tey jii muy Kaaba ga, tey jii la Waly mës a jooy. Barke alxuraanu karim, même ba ñu wàccee yaay ji ca fee nu mu tudd Yoof, dafa xëcc Babacar, xëcc Aliou Seck, xëcc Mouhamed, dugal leen ci biir jumaa ji, ne leen bu ma leen gis ngeen jooy. Moo tax amul benn doomam jaaga dafa yar ay doomam, Thione Seck daa yor ay doomam. Waly jooyul ay jooy njig set. Barke alxuraan kër, boo ko xoolee dëgg-dëgg ay bëtam dafa neewe, nga xam ne kii deful dara ay gis sal. Ndayam ba mu dee ba tey ba génn àdduna mi ngi soog a jooy. Tey ji la Waly soog a jooy yaayam.
Mais gars yi nee nañ da koo préparé de, dafa wax ni rek ñoom délégué Amar ak ñi mu àndaloon filmer leen ma jooy. Gars yi loolu la ñu wax.
Filmer leen ma jooy. Yéen waa kan moo wax loolu? Xanaa yéen a fa nekkoon. Ah, ma gën a tafu ci miir bi. Waly Seck bañ koy caméra sax gisu ko.
Ci li nga jàpp yow.
Man amul li ma jàpp, li ma am, li ma wax loolu moo am.
Ah, loolu moo am.
Waaw kay.
Babacar, léegi am nga fit de.
Mu yéene man sama fit bi dama juddu waaleeg moom. Man ba man kaa wax la, xam nga kañ laa juddu? 4 avril. Te 4 avril amul benn xale buy juddu avril di ragal. Man du ma ragal, du ma tàppet. Man xoolal.
Waaye ñemewul bébé Eva, ragal mais ñemewul bébé Eva.
Kaa wax la nag, teegaa bañ a indi bruit bi ci digg réew mi, may toj réew balaa ngeen di dégg beneen kaa.
Parce que da nga leeralul dara moo tax waxal kaa bi.
Kooku sama doom la.
Kaa bi moo ñu fi téye wax.
Buy ma kaa boobu Leen fi tee da ngeen dem mu leer, kon moom mënoon leen ko leeral ci
Doom la woon.
Kon tàggoo kon Tàggoo nañ la bàyyi nga tàggoo.
jàngam yooyu. Waaw, yàlla na Yàlla def jàmm nag, Yàlla musal ñu ci seytaane, musiba ak balaa ci barke alxuraanu karim. Di ñaanal président Diomaye nag, yéen bi yàlla na oyof toll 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 ci moom. Njoogu Afiya nag sama njoogu la, ndax gëmul ku dul Alaaji Fallu Mbàkke, Fallu aw busum ci jax réew mi càmm ña marema kunta yaay njoogu. Njoogu sama njoogu la, Njoogu Afiya nit ku baax la. Képp kuy artiste rek ceew fii rek, maa ngi lay ñaanal yàlla na la Yàlla defal jàmm ci barke alxuraanu karim. Ay ñoom Cheikh Mbacke, ñoom Duudu Faramaare, xale yëpp, njabootu Waly Seck yëpp ñëpp ñëw nañu. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin, merci beaucoup, kontaan naa, merci, jaajëf.